Billahi min alsheytaan arrajim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali walsaxbi wa man walaahu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fas yéene dikk ak yéen ci seen alxikmatu samadiya yi ñu leen di baaxu andil fii ci As-Samadiyya TV. Tey xikma bi ñu leen di andil mooy lii xakim bi wax ne: laa tusgiyanna ila jalisin taalama yaxtaabu bacd al axarina amaamak, fa laysa yajlisu indahum fi marratin li yaluuka laxmak, fala sawfa yajlisu indahum fi marratin li yaluuka laxmak baynahum wa idaamak. Mu ne daal bul di toogandoog, bul di jotaayoog koo xam ne nii, bul def wéttal, bul jotaayoog koo xam ne nii yàgg naa jëw nit ñi ci sa kanam, yàgg naa jëw nit ñi ci sa kanam. Nee na kooku bul di jotaayoo ak moom, ndax mën naa jotaayoo ak ñoom, maanaam ñamut ña nga, maanaam ñamu doon jëw, bis mën na ñëw mu toog ak ñoom, ña nga xam ne ba muy toogandoo ak yow ñoom la doon jëw, bis mën naa toogandoo ak ñoom di la jëw yow. Kon bul toogandoo koo xam ne yàgg naa jëw nit ñi ci sa kanam. Képp koo xam ne xam nga ko, su toogee ak yow xam nga ne day jëw nit ñi, xamal ne bis mën naa toogandoog ñooñee mu doon jëw di la jëw yow. Maanaam mu waxee ko sax waxee mu xorom, mu toogandoog ñoom di lekk sa yàpp ak ñoom ak sa yax. Loolu yi nag boo gisee mu wax ko waxe ko noonu, alquran moo méngale jëw ak lekk nit. Wax yëmut sax lekk nit, waaye lekk médd. Yàlla suñ borom moo wax ci alquran ne: wala yuhibbu ahadukum wala yaxtab baadukum baadan, daal di wax ne ay yuhibbu ahadakum ay yakula laxma axiihi mayita. Nee na bu kenn jëw ci yéen, bu kenn jëw moroomam. Daan ne ndax kenn bëgg na ci yéen di lekk yàpp moroomam, laxma axiihi mayita, te fekk moom dafa faatu, nga xam ne am medd la. Daan ne fa karihtumuuhu, na ngeen bañ loolu, na ngeen bañ loolu. Kon jëw moom suñ borom da ko bonal ba méngale koog medd. Loo xam ne nii nag medd la ko suñ borom di méngaleel, fa ak ñaawam yam, kon moom jéggi na dayoo. Te jëw ci kabaayir yi la bokk, minal ci bàkkaar yu mag yi la bokk, maanaam ci 20 bàkkaar yi gën a mag sax ci la bokk. Te nag nit ñi miin nañ ko lool léegi ba defatuñ ko sax muy bàkkaar. Daanaka mën nañoo wax ne nit ñi léegi jëw moom dañoo xamut sax ba xam li ñuy lekk, nit ñi li ñuy lekk moo tax moom la ñuy def ab benn produit boo xam day tax nit ñi mën a jëw wala déet. Da nga dul xam sax ba xam loolu, ba xam nit ñi ci li ñuy lekk moo tax ñu mën a jëw wala déet, ndax tellement que dafa bëri ci société bi ba nga xam ne nit ñi dañ ko mujj adapté wu. Jëw moom dafa bokk ci seeni mbir. Ni nga xamee ne lekk ak naan noonu la bokkee ci seen mbir, dafa mel ne noonu la jëw nekkee ci seen mbir. Te moo ne day noonu nii la garaawee ba suñ borom di ko nóora léegi mbedd. Lu mat a moytandiku la. Waaye xikma bi lii mu wax nag lu mat a bàyyi xel la. Muy yaa ngi toog ak nit, mu nekk ci nit di jëw, nga toog jàpp sa ñàmbur, ah xamal ne tey jii de mi ngi ci ñoom de, waaye ëllëg dana toog ca ñoom ñooñee mu doon jëw di la jëw yow. Kon képp ku toog ci yow di jëw, di jëw ku fi néew, di wax ci lu ñaaw ci ku fi néewut rek, nanga ko femm soo bëggee, soo bañee ñu fay la sa bor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.